Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس.
Balay boobu am na itam kuy laaj uute gi ci noot ak noob.
Waaw, noot ak noob.
Waaw.
Ñaar la yu bokkul. Man mii daal dama bëgg Alaaji Pape Cheikh, fu ma ko gisee, lu ma ko wax mu def ko, su ma gisee lu ma ko laaj mu jox ma, bu ma nee ko génnal sa kër gi mu génn, bu ma nee ko demal mu dem, bu ma nee ko toogal mu toog. Loolu noot la.
Noot.
Waaw.
Baax na wala baaxul?
Boobu man gërëmuma ko.
Waaw kay.
Waaye noob nag sa digganteeg sa borom kër, alhamdulilah. Noob sa njaboot, maanaam say doom nga fexe ba ñu bëgg la, am ci yow yërmande, alhamdulilah. Waaye jàmbur bu la defut dara nga gis ko muy dem nga ni da nga koy noob ngir saay-saaye ko, wala nga noob ko ngir leneen. Loolu moom man du ma ko digle.
Kon nopp bi gën mooy nopp sa soxna wala nopp say soxna.
Waaw.
Nopp sa ay doom.
Waaw, ak sa ay
pour ñu bëgg la, ngeen ànd.
Ngeen ànd, ngeen nekk ci jàmm. Boobu dagan na. Waaye noot nit nag moom baaxul, te ku koy defit maa ngi lay digal nga bàyyi ko. Te lu am la nag.
Am na de.
Waaw, lu Lu ama am la kay, noob ak noot.
bëri na ci réew mi de.
Moom li ma ci xam moom bu ma ko waxoon àdduna tukki.
Mais ku bëgg a nopp sa njaboot nooy def?
Waaye ku bëgg a nopp sa njaboot fi ne.
Parce que nit ñi dañuy jaaxle, da ngay jékki-jékki ne dama koo noot, ki ne dama koo nopp, alors que bokkul, benn bu ci nekk am na différence. Mais nopp peut-être boobu la ñu gërëm.
Waaw.
Bi jeexee peu nopp. Voilà, nopp sa jabar, nopp sa njaboot. Loolu peut-être gërëm nañ ko.
Waaw.
Waaw.
Fi ne nii maanaam am na ci benn côté xam-xam bu ñuul, am na ci bële nuuraan yu bi, mais nuuraan yu bi lay joxe. Maanaam fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a noot njabootam.
Waaw.
Mën naa bind lu xunóot 70.
Xunóot da koy def 70 Waaw.
Waaw, 70. Léegi mu jàpp wala mu raxas kanamam. Cër yëpp mu raxas ko benn benn benn. Fexe ba def ko ci yeñuy lekk rek. Bu soobee Yàlla ñoom ñëpp dinañ ko déggal. Te nag li gën a metti mooy jur sa njaboot te déggaluñ la.
Déggaluñ la.
Waaw, loolu musiba la, musiba la.
Way jur yëpp a jaaxle.
Léegi nag loo yooyu nag da nga koy topp di ci def ay ñaan. Di def ñaan ci sa jëmm, di ko def ci sa njaboot.
Mu jaral la.
Mu jaral la.
Waaw, ay sacrifice la de.
Man moom li ma waxoon de sànq, maa ngi koy sama benn xarit muy ree. Ma ne ko saa soo déggee ni jënd naa terrain wu 100 millions. Moom na la leer ni jël naa 10 millions def ko ci ay ñaan ci biir kër.
Dëgg la de.
Ngir kër gu am jàmm rek. Jar na ko.
Ndax fere xaalis bu bëri.
Waaw, te ba pare Baaxul, baaxul.
ñagoo sa bopp, protégé woo. Loolu baaxul.
Bala nga koy xam rek nga am oto bu bees sax te amoo assurance, nga génn mu def jéeya.
Dëgg la de. Yaa ngi wax lu garaaw.
Nga am mu def jéyee, nga xam la nga ca war a fay day seer. Léegi boo wàcc sa poche rek lay jóge.
Am na koo xam ne il faut que ma jàppale ko balaa may jeexal. Moom nee na jigéen bu taxaw daan am doom ba amatul.
Ba amatul.
Waaw.
Da waxoon naa la nee ñu bind 70 suratu Fatiha.